Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay safo sunu seen bi di Diwane TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan saa borom mu doon leen defal jàmm ci barkab alxuraanu karim, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko j'aime. Tey nag ñu indi leen lu am solo. Laata loolu ñu leen présenté jaaro bi nga xam ni képp koo xam ne am na ko ci wàllum bayra lay dox bu doy waar. La ca topp ci kàttanu suñu boroom di dox ci loo xamante ni bii dafay xëcc wërsëg ak bayre bu gaaw. Yàlla dogal na képp koo xam ne am nga sunu jaaro bi ci kàttanu suñu boroom, ragal naa danga ko tikki denc boo ragalee. Jaaro bu kéemaane la. Yéen ñi xam da ngeen yëngu ci wàll woo xam da ngeen bëgg mbooloo leen dikkal, yéene naa ngeen am ko. Ndomba reesal gi am na, mi ngi fi. Képp ko yitte woo ci kàttanu suñu borom ñu liggéeyal la ko. Ba ca topp xàcc daanu am na, tulit am na, ku la dóor daanu, làppataak façon bu ne am na. Xàcc daanu ge tam mi ngi fi. Waaye jaara bi moom mos xam la tudd incha allah. Ndamba reesal get am na ak yeneen i bayre ak li jëm ci wàllu sa kër kenn dafa sàcc, gàllaajug sàcc yooyu am na ci kàttanu suñu borom. Képp ku bëgg rek na jokkoo ak ñun suñu numéro yi ni joxe incha allah. Te nag mbokk ñu indi leen lu am solo jëm ci wàllu feeñal sàcc wala feeñal lu réer. Te mi xam ne suñu borom daa dogal nga yor dala mu réer wala ñu sàcc ko, na nga jëfandikoo lii may bëgg a wax muy suratul maaoon moom ngay bind. Suratul maaoon moom ngay bind, boo ko bindee dem ba ca baat bu mujj ba ñuy wax maaoon, nga xam ne baat ba ma mujj ci saar wa. Suratul maaoon moom ngay bind ba mu jeex, baat ba mujj mooy maaoon, nga ubbi miim ak maaoon ga. Ubbi ko maanaam mooy nga yaatal ko, nga dugal ca turu lanu sàcc wala la réer. Bu dee xaalis moo réer nga bind ko ca, bu dee or nga bind ko ca, lu mu mën a doon bu dee moo réer wala ñu sàcc ko nga bind ko ca. Ba pare nga lem ko ba mu sew, ginnaaw boo tëjee miim gi, tëjee ko salaatu ala nabi, nga lam téere ba mu sew. Bu dee ci néeg leen ko sàccee nga takk ko ca buntu néeg ba, bu dee ci bitig leen ko sàccee nga takk ko ca buntu bitig ba. Incha allahu rabbi ku ko def ci kàttanu suñu borom, bu dee lu réer la wala lu sàcc ci kàttanu borom dana daal di feeñ ci lu gaaw incha allahu rabbi. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, def suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.